Ak mbirum Pape Ngagne Ndiaye, Pape waxoon nañ ci ay mbiram, waaye Duudu moom, parce que fan yi moom dañoo génne ci pénc mi waxu sax Xaadim Bamba Diagne ji mu waxoon bu njëkk ba ne Sénégal daa mel ni mag ñi dañoo bëgg, xale yi dañoo bëgg a baax, mag ñi bañ, xeetu wax jooju. Mais mbirum Doudou Wade, imam, boo koy analyser ci mag mi am ay atam ak xale yi, ban jàngat nga ciy am?
Waaw, njàngat mi da nga koy jàngat njàngat mu jege ak mu xóot.
Waaw.
Waaye nag boo jàngatee njàngat mu jege, di nga xam ne bi ñuy wax ne Kocc Barma da daan wax ne mag mat naa bàyyi cim réew. Loolu mooy mag moo xam ne day xelal xale yi lu baax, wala bu xale yi bu nit ñi jubloo ci lu baaxul mu artu leen. Ñu ne duma xam magum xamoon naa ko.
Waxoon naa.
Waaye magum waxoon naa ko lay doon. Léegi loolu jàngat bu jege dañ ciy gis ne kon mag ñu baax ñi lañu wax, waaye du mag ñu bon ñi. Fu mag ñu bon am rek am na mag ñu baax. Fu mag ñu am jom am rek mag ñu ñàkk jom am nañ fa. Fu mag ñu jàmbaar am rek mag ñu mag tàppet am na fa. Fu magu kii nu mu koy nuñ koy tuddeeti, fu magu am ay valeur fees dell ki valeur am na mag ñoo xam ne tamit ay traître la ñuy doon. Waaw, léeg-léeg worma mooy tax yenn yi duñ ko tas, waaye jàngale dafay laaj ngay tas di détailler. Waaw, un philosophe buy jàngale day sànni rek, day tënk sànni, waaye nag ñiy ñëw gannaaw gi ñuy ñëw di ko toj. Léegi yenn fait yi am ci société yi, il faut ñu jàngat ko, di ko tas, di ko càmbar, di ko tas benn par benn. Boo ko jàngalee ci jàngatee ci côté boobu noonu bu jege bi ban koo xóotal yemale ko foofu, da nga koy condamné, parce que da ngay gis ne mag la moo xam ne du référence. Waaw, du référence, parce que li baayam xaw ma nijaayam Ablaye Wade doon wax, woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Du noonu, Imaam Assane? Waaw, yéen lébu yi. Waaw.
Sama mbokku maam yi.
Waaw, woy wi këpp gaal.
Moo naa de. Maa ngi waxati fii rek, wax dëgg ni kii Sénégal yëpp la bokkal.
Waaw.
Dama dem di lijjanti sama maam baar ñi.
Waaw.
Ma topp yëf yi ba mu dugal ma Yoof.
Waaw.
Ca laayeen ya.
Waaw.
Ma ne man maay Sénégal. Man maay Sénégal.
Imaam nag yow xam naa ne ku bëgg mbokk nga quoi.
Voilà.
Ñi nga bokk ñëpp yaa ngi leen di lijjanti de.
Sama mbokk maam yi nekk ba ay Paate Ndooy ak Binta Ndooy, ñooy seen doom yaa fa des.
Waaw.
Mais lijjanti naa ko bi ma dugg Yoof. Wakaam lépp dégg naa foofu am na, mais man ba ma jóg topp ko.
Macha Allah. Donc loolu yu jar a bàyyi xel la. Du référence.
Yaa ngi doon wax woy wuy këpp gaal, kenn du koy ci tefes.
Waaw, moom nag waxuma la sax luy këpp gaal, waaye woy wi mu woy ci tefes gi day taal réew. Day indi fitna ci réew. Waxam yooyu noonu. Dëgg la, wax ji lii mu wax. Xam nañ ne Sénégal coup d'état du fi am. Yàlla musal nañu ci, aar nañu ci. Mais wax ji moo ñaaw. Moo ñaaw ba jéggi dayoo. Dégg nga, même bu demoon ñu bàyyi ko mu ñibbi sax, loolu gàcce la. Waru koo wax. Waaw, wax ji dafa rëy rëy ba ëpp, ba nga xam ne kenn mësul wax loolu daal. Waaw.
Kenn xalaatu ko.
Waaw, léegi nag man damay wax toujours ne paa yi dañu nekk ci sukkuraat. Wax naa ko keroog imaam, ñoom imaam Assane. Dañu nekk ci sukkuraat. Ni individu di sukkuraate, noonu la culture di sukkuraate, noonu la civilisation di sukkuraate, noonu la politique di sukkuraate. Ñoom seen système bi ñu nekkoon doon ci dund, système bi moo nekk ci sukkuraat. Nit buy sukkuraat nag dina wax loo xam ne da ngay taf sa gémmiñ. Ñoom foofu la ñu toll. Moo tax paa yi mënuñu bokk tey, wax ju ñaaw rek lañ mën a participer, parce que terrain bi daf leen a raw. Moo tax wax yu rëy yi ñuy wax, nit ñi di ko dégg. Waaye noonu la mën a demee. Boo ko xóotalee nag, boo ko xóotalee nga jàng ko ci taarix, ci histoire, changement bu mos a am ci àddina, Vito, paa yi dañ koy contre. Waaw, quelque part rek ñooy nangoo ànd ak xale yi, mais majorité écrasante ci paa yi dañuy taxaw ne changement du fi am.
Xam nga loolu. Loolu yonent bi daf ko tënk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, tënk dox histoire sallallahu alayhi wa sallam, wax ne bi ma Yàlla yónnee ma nekk yonent, xaalafani shabaabu wa xaalafani shuyuux. Xaalafani shabaabu mooy ndaw ñi, xale yi. Ñoom ñoo ma topp, wër ma, wuyu si ma. Waaye mag ñi moom dañoo wuuteeg man di ma xeex. Waaw, mag dafay ragal changement. Waaw.
Du ko bëgg.
Du ko bëgg. Loolu mooy lu naturel.
Effectivement.
Moo tax paa yi seen comportement bi foofu nga koy dugal. Booy jàng falsafatu taarix, boo demee ci Ibnu Khaldun, nii la la koy jàngale. Ñoom dañuy contre changement. Waaw, moo tax xale bu bëgg a indi changement aussi doo déglu paa yi. Bul nangu mukk benn paa di la conseil. Koo bokkul ak génération bu mu la conseil ci combat yi nga nekk. Waaw, mag dañ koy wéttalikoo, mais am na xelaat kii yoo xam ne bul ko ci déglu. Waaw, am na combat yoo xam ne boo ci nekkee bul laaj paa yi, dañ lay tardeel parce que dañ lay ragalloo, dañ lay ragalloo. Te loolu lu yàgg la nag. Xam nga yonent Yàlla Muusa, génération bi mu jamonoon teg ñu dund ak Firawna, ñoo ñëpp tàppet lañ. Fu Muusa waxee rek ñu ne ko lii wóorut, lii wóorut, buñ ko defee Firawna dañuy rajaxe. Lu mu leen wax ñu kii. Gis nga kañ lañ commencé am liberté? Mooy génération boobu biñ faatoo, génération bi mag, maanaam paa yi nga xam ne Firawna da leen tiitaloon, ñu dund ci système Firawna. Ñooñu bi ñu faatoo, bi xale yi ñëwee, ci lañ am liberté. Gis nga xale yi, wa id qaala Moussa li fataahu laa abraxu xatta abluga majmaa al bahrayni. Fataahu boobu moo dirigé combat bi après, muy Yusha Ibnu Nun. Yaa ngi dégg? Léegi paa yi ragaloon dund ak Firawna, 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 xale yi ñëw moom xamuñ Firawna. Beneen mentalité la ñu yor, beneen idéologie la ñu yor, beneen gëm-gëm la ñu yor, muy guney Sonko yi tey. Ousmane Sonko, njaboot gii mu àndal xamuñ ragal. Waaw, parce que paa yi dañu dund ci système boo xam ne jàpp nañ ne bu ñuy sëqat sax tubaab yaa ngi leen di dégg. Ñu gëm ne mënuñoo def politique fekk sukkandiku wuñ ci tubaab yi. Mënuñoo def politique lu dul dañoo dem ci lobby, ay lobby jàppale la. Ñoom loolu lañ xam, waaye booy yi xamuñu loolu. Dañu ñëw jamono boo xam ne kiiraay mit bi nekkoon seen diggante ak occidentaux yi dafa toj. Amatuñu kiiraay suñu diggante ñoom, xamante nañ, nawluwante ak ñoom, di leen xool bëtu nawle. Xale bu mel noonu nag, ay pas mënuñu ko conseil. Loolu mooy indi waxu Bamba Xaadim, docteur Xaadim Bamba, ne booy yi dañoo bëgg a baax, paa yi ne du ngeen fi baaxee. Yaa ngi dégg? Dañoo bëgg a jub, paa yi ne du ngeen fi jubee. Parce que paa yi lële lañ xam, booy yi nag dara tënku leen. Te xam nga fit xale moo koy am. Donc loolu boo ko jàngatee ci histoire, yëf yi foofu la tegu. Booy yi ak paa yi mënuñu nekk benn. Léegi nag da leen leen wormaal, da leen leen wormaal rek. Ba pare te def li ngeen di def. Waaw, li léeg-léeg nga gis paa wax toj-toj boo xam ne, mais da ngay xam ne tey fi àddina tollu bokkatul. Moom amut lu mu indi. Idi yam yoroon jamono weesu na ko. Léegi xalaat yi mu yor, booy duñ ko kii. Maanaam kañ laa gis keroog mu naan ci Yàlla àddina moo gudd tànk. Ndeke bu njëkk billet xaalis yi nii la meloon. Yaa ngi fàttali xaalis yu yàgg yi. Ah, yow yoo ci fàttaliku?
Man daa 10 000 ba xaw naa xelmati.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi 1000 francs yu yàgg ya.
Ak 15 15.
Waaw, yooyu waaw.
15.
Xaalis yi amoon 80 ak la ko jiitu, tey boo ko indi woon di ko duggee marché, boo ko joxee nit du la wax dara sax, da lay ree rek. Xam ne yow mi bokkatoo.
Dina mel ni moo ne waa asaabul kaafi.
Waaw, mu jërëjëf, loolu la. Léegi paa yi seen idée yi noonu la ñu mel, illa man rahima rabbuka. Ak lu ñu kii nag, lu ñu ragal ragal ak lu leen système yàq yàq yàq, Waraqatu Ibnu Nawfal ma nga fa. Dégg nga? Waraqa bi yonent bi kii mu xam ne ki yonent la, mu ne ko bés bu ma fekkee ñu lay yónni ngay nekk yonent, man dinaa la jàppale. Te màggat la woon. Moo ñoom àllakan ñi ngay gis. Ñoom père àllakan.
Dégg nga, ñoom ñooy taxawaayu ñu taxawaayu Waraqatum nu Nawfal, ay mag ñoo xam ne ñoo mën sax xale yi ci projet bi. Waaw, ñoo leen gën a dëggu, ñoo leen gën a sawar, ñoo leen gën a fidèle ci principe bu combat bi. Waaye ñooñu benn benn la ñuy doon, benn benn la ñuy doon. Waaye majorité écrasante bi, paa yi seen camp lay doon, xale yi seen camp lay ñuy doon. Bokkuñu jamono. Waaw, nit da ngay xam sa jamono. Waaw, lu bari lu nit di def wax tey ñu koy xeeb parce que dafa xamul jamono bi muy dund. Donc ci boo ko xóotalee daal ci histoire, da ngay gis ne ñàkk a déggoo be xale yi fii la tegu, muy teguwaay boo xam ne histoire noonu la mos di doxee. Te walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Yàlla ay luwaam kenn mënu ko changer. Waaw, luwaaw Yàlla yi mu tëral di ci doxal univers bi, di ko doxalee ci histoire xeet yi, ni ñuy jógee, ni ñuy màggee, ni ñuy dundee, ni ñuy daanoo, nee na du am changement. C'est ça.
C'est ça, imam Oustaz Assane.
Waaw, dañuy renforcer vraiment li mu wax. Te dut ci baaraam pour nit ñi gën a comprendre. Am na fu mu toll mu ne paay doo lay laaj conseil, soo développé di nga xam lu tax mu wax ko.
Xanaa ak maire yi tamit, boole nga ci maire yi.
Waaw, xam nga, ah, problème mu âge rek ak génération quoi. Boo ne paay rek.
Yow tamit. Lan mooy sa problème?
Da nga ne ba paay.
Waaw, mais dafa am yoo xam ne jarul nga ci koy wax. Tamit ñuy waxee loolu, mag ñi rek la ñuy wax, nga bëgg a dugg naan maire bi di ñu kii.
Non, dama xam ne maire yi li ñu lay découragé, maire yi dàq découragé loo paay de.
Waaw, mais mag ñi rek. Ok.
Mag la rek.
Maire yi ñoom dañ lay découragé loo, dañ lay ragal loo, dañ lay kii loo, dañ lay kii. Te man daal Sénégal de parfois ñu ne waaye yow kii xaw ma daal.
Xam nga bi nga gisee.
Ah, suñu yaay ja nekkoon Pire de. Yaayu Imam Malick Dramé. Keroog bi ñu jàppee Sonko, ndeyam da koo woo. Yan génn na àddina, yal na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Kan, yaay ji?
Waaw, yaay ji. Ne ko na nga jóg de, bu la Sonko gën a gore de.
Yaa xawla wala.
Fu mu dee na nga fa dee.
Dëgg la.
Waaw.
Ay lay la.
Loolu la ko yaay Adama Cissé wax. Ne ko fu mu dee bu la Sonko gën a gore mukk.
Laaxi.
Kii imam Malick Dramé.
El Hadj Malick Dramé bu Modab, xamuloo ko?
Imam Dramé.
Imam Dramé. Loolu la ko ndeyam wax, ndeyam ji ko jur.
Loolooy dëgg.
Imam Dramé moom namm naa ko de, fu mu ne moom léegi?
Keroog boobu bi ko ndeyam waxee loolu, te boobu mag mi weesu na 70 at jëm 80 at. Kon li ma lay wax mooy àllakan yu góor yaa ngi fi, mais ñu jigéen ñaa ngi fi. Parce que am na tey combat bi ñu fi ñeme nag, seen ndey leen ñemeloo.
Bien sûr.
Seen yaay yi ñoo leen ñemeloo. Am na maire yoo xam ne màggat lañ, mais kenn mënu leen ci combat bi.
Am na ñoo xam ne dëgër bopp tax ñu ñeme de.
Waa, dëgg la, dëgg la, mais dama bëgg a wax rek ne mag mu ñeme ci combat yi exception lay doon. Règle bi mooy dañuy contre, dañ lay décourager. Mais bu boobaa nag bu leen déglu, parce que bokk leen jamono. Ñoom seen jamono wëy na. Waaye maire yi nga xam ne
Imaam fii lañ nar a dagg si vidéo naa imaam mooy dëgërloo bopp xale yi.
Man maay def loolu, man maa ngi koy assumer, te boo ko waxee sawar naa ci, kontaan naa ci, waaw. Man maay dëgërloo bopp xale yi.
Ceeb bi nga lekk Daaru Moxti def na effet.
Non, du ceeb.
Léegi moom ceebu fit nga lekk
Non, defal ndànk ma wax la, bu ma fontoo yow nga naan ma Daaru Musti, yow man ma nii laa mos a mel, nga naan ma Daaru Musti, sa tappal yi doo bàyyi li ngay def.
Xam nga man.
Dégg nga, man maa wax xale yi dëgër leen bopp ci combat bi. Ku leen ci bëgg a décourager, bañ leen. Loolu kañ du tey laa ko mos a wax. Loolu wax naa ko ba Sénégal picc yeeg ñëpp xam nañ ko.
Waaw, dëgg la.
Waaye dama la bëgg a wax rek ne tey bari na koo gis mu dëgër, ñu am fit ci combat bi. Ndeyama ko encouragé. Xam nga ku ñuy jàpp tey ni ñëpp di daw di làqatu ji, sa yaay woo la. Dégg nga, sa baay di xalifa généralu Andulaay. Sa yaay ne la Sonko bu mu la gën a gore. Loolu Imam Assane, looy ragalati ci àddina? Looy ragalati? Te maire yooyu am na fi. Am na maire yu mel noonu.
Dama la koy firndeel sax. Sama yaay bopp mii. Sama yaay lee mu dugg 80, est-ce que 80 yi war na jot wala mu romb ko. Biñ ma jàppee dañ ko doon nëbb. Kenn ñu ma ko wax. Dañuy duggee ci néeg bi, ku ñëw sax di ma sees, ñu ne ko bul jaar ci yaayam de. Va vient bu bëri dañ naan kii lan la fiy def. Mu gis affaire yi télé rek jàpp njàmburam moom tamit, Yàlla mooy ko dal bi. Sama ni yaay daal ñoo doon dugg ci néeg bi bu ñu ñëwee dimanche dem ba kenn ki nag noonu Souley, il faut yaa ko mën a wax maire bi de. Bi Souley di expliqué ko, mu ne ma loolu ngeen wax yëg naa ko ci télé bi. Mu ne ko maire nga bàyyi ñu ci biir nii. Mu ne ko ah, nan lay def? Maire bi kaso la ma wax, mu ne ma dañ laa tooñ.
Est-ce que
Xam nga loolu mooy sama xel dal na ci côté boobu. Mu ne ma dañ laa tooñ. Mais affaire nit ñoo doon dem di ko tiitloo, waxal sa doom ji mu moytu Macky Sall, na moytu nguur gi. Sama affaire dafa des ci bopp bi quoi.
Yëngatu rek day xalaataat kaso quoi. Man ko yaay, yooyu jeex na. Comme yow yaa toll ci âge bi nga mën a gérer loolu ci sa âge, da ngay sant Yàlla rek. Su nekkoon damaa tooñ wala ci dorog wala yooyu, mais ñu nga fa, parce que foo gis Abu Lahab, gis Umu Jamil ca wetam. Mais foo gis tamit Rasul, gis Xadija ca wetam. Jeex na. Xadija moo doon défendre prophète ci projet am. Kon yooyu effectivement mère yaa ngi fi, ñoo ñumelal seen doom yi, te nag doom yu bëri sax si seen yaay la ñu ñumee. Ah. Hind zawjatu Abu Sufyaan. Dégg naa bi mu yaree Abu Sufyaan bi mu mën a dox, mu téye ko di dox, ñu day moom ne ko sa doom ji dina nekk kilifa.
Muawiya.
Waaw, Muawiya. Dina nekk kilifa xeetam de. Mu ne bu nekkee xeetam rek lay yilif, yàlla na dee balaa muy màgg, dina yilif lu raw xeetam. Yàlla na dee, su ngeen loolu lay yem, yàlla na dee balaa muy màgg.
Damaa bëgg ay waxi ndaanaan man.
Ñooy maire yi.
Damaa bëgg waxi ndaanaan.
Ñooy maire yi, maire dëgg. Non, nga yaakaar ne ñun dañuy tudd góor rek, da ngay tudd Cheikh Amadou Bamba. Xoolal yaay.